Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, nuy nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ci jàngat làmb. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Papa Sow. Yaakaar naa ni depuis saison bi ubbi ba tey, léegi nag mu ngi doog a commencé li nga xamante ni mooy jàngat bi. Waaye am na ay événement yoo xamante ni am na, waaye comme dimanche bii ñu jëm incha allah dafa doon événement boo xamante ni bu am solo la ci wàllu làmb. Ibulaay Production woo ñu fële ci arène nationale, tëgg combat boo xamante ni ñu bari ci wàllu làmb dañu koy xaar, muy xale bi nga xamante ne mooy Feugeula bu Ngor ak Alioune Seye Junior. Am na combat yu jàll nag, bëggoon naa mu toj ko, mais ba tey weesoogul, dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Mais Papa, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Baye Djily, maa ngi lay nuyu, di nuyu Jàmme, nuyu mbokku internet ci jàmbaar yëpp, di leen wax ni namoon nan leen. Ah, am mbégte trop tamit di partager yow li nga xamante mooy sa émission bi nga naan jàngat làmb. Ah, di la déglu rek, ñu xool naka lañ ciy waxtaanee incha allah.
Macha allah, ku ne xam ne ni dimanche bii ñu jëm bis bu rëy la, Ibulaay Production moo ñu woo fële ci arène nationale. Mais ñaari xale yi, ku ci nekk dem nga ci moom entraîner ak moom. Ci Alioune Seye nga njëkkee, bi nga demee ci moom lan nga fa njëkk a jàngat ak loo fa njëkk a gis?
Waa jili, d'abord dañuy encourager Ibulaay ci bés bu mu jëm, di ko wax ne ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, ñun ñëpp ñu ngi koy jàppale suñu xol ak suñu doole ak suñu lépp. Di ko ñaanal nag journée bi yàlla defal ko ci réussite, defal ko ci ndam quoi. Waaw, loolu daal dañ koy ñaan ndax suñu nit la, suñu lépp la, nit ku baax la aussi tamit, nit ku mën a sonn ci nit la quoi. Yàlla na ko yàlla defal ndam dimanche ci journée bi quoi, incha allah. Waaw, ah bon, seetu woon na ñaari mbër yi, partagé ak ñoom benn séance, vraiment ñu nekk ñoom ñaar ñëpp nekk nag ñaari mbër yu yaru quoi. Seen écurie tamit nekk ay écurie yu organisé wu, ba fa ñëwee yar, teggin, discipline gis ci ñaari côté yëpp. Ah mais nag xam nga ne moom loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bés. Boobu léegi def na quelque temps, war na mat un mois wala yooyu quoi. Waaw, ba tax na daal am na lu ñu gisoon si ñaari mbër yëpp nag, ñu nekkoon ci lancé bu doy waar, macha allah, ñoom ñaar ñëpp ku ne bëgg combat bi lool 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 lool. Ah waa ñu dem ci benn benn rek. Waaw, ñu dem ci benn benn rek. Yow foo bëgg ñu commencé ci Alioune Seye?
Waaw, dañuy njëkkee ci Alioune Seye ndax ci moom lañ njëkkoon dem. Mais Alioune Seye bi nga demee takk na gant, xaw na def ay jeu de jambe, donte contactgul contact bi nga xamante ni mën nañ cee xam bër, mais le fait que nga archangé ak moom lu bare bare, lan nga gis ci moom?
Waa, gis naa ni bëgg na bés bi quoi, dox na jéego aussi tamit wax dëgg yàlla. Alioune Seye bi mu ko fekkee foofu côté cardio bi, doole ji yëpp, gis naa ni moom vraiment baax na quoi. Ba ci xeex bi tamit da ngay gis ni base bi macha allah. Macha allah, te bon moo ëpp expérience, maanaam ki la jiitu ci mbir moo ci ëpp expérience. Alioune Seye moo jiitu Feugeula ci làmb. Ba tax na bon tey man su ma doon digal Alioune Seye, dama koy digal mu ñëw nekk grand frère bi. Xool, man su ma ko doon wax dama naan ko day privilégié bëre bi. Waaw, ndax doon privilégié bëre bi comme moo xaw a ëpp laf ci diggante boobu nag, diggante un mois ne mën na cee changé nag, mu ëpp tuuti laf. Su ma sañoon nag moom bu ñëwee day privilégié côté bëre bi, day bëre booy bi. Waaw, day bëre booy bi, bëre boo xamante ni bëre bu dal quoi. Waaw, bëre bu dal laa koy conseillé mu def quoi.
Ci biir jël yi ñu ko jël moom Alioune Seye day wax ni day teg baraada kaasam léwal deuxième, troisième ba quatrième sax, booy bi mooy soxla, moom mooy ñëw jël si, mais moom du jël benn décision ci combat bi. Loolu ànd nga ci?
Waaw, man de xam nga seetaanu ma sax, jotuma seetaan li ngay wax nii. Mais su ma leen gisul woon sax ñu naan ñëpp may conseillé Alioune Seye di conseillé ko Alioune Seye, dama naan ko boo ñëwee neel tekk. Alioune Seye mu war na tekk ndax Alioune Seye soxla na naam, mais boobu tamit dafa nekk ci benn lancé, dafa bëgg a bokk. Loo mën dégg Alioune Seye moo ko may chance pour ñu bëre. Kon Alioune Seye moo ko raw jéego, moom day bëgg a nekk ci palier Alioune Seye. Kon Alioune Seye warul am lu muy yàqamte ci combat bi, mooy lu ñor mu def, lu ñor mu taxaw xaar. Te it moo ëpp laf, moo gën a diis tuuti. Waaw, man loolu laa koy conseillé, dama koy conseillé na ñëw privilégié nag lu mu mën xeex, mën a xeex, mën a xeex, na privilégié bëre bi, na privilégié jàppoo, jàppante laa ko ne wax muy def quoi ci combat bi incha allah.
Moom gëm na ni Feugeula nooy nee xam la, ndax moom waxuma la Feugeula sax, mais gëm na ni gox boobu yëpp, goxu Ngor gi yëpp, buñ takkoon ngemb moom Alioune Seye mu daan leen ci benn tàkkusaan. Est-ce que du daan bi mu daan Siteu bu Ngor daf ko gën a may confiance, mu gëm ni moo mën waa gox boobu?
Waaw, non, da ngay dégg ñoom si biir wax Alioune Seye di la xamal ni dafa toj mbapat yi côté bee banlieue bi, dinaa daan na fa champion yu bari sax, bu daal ñëpp daan na fa champion yu mag a mag yi ngay dégg am dina am ñu mu ci daan. Ba tax na moom dafay gis ni moom pourquoi pas du egg fële.
Loolu nag wërsëgu Yàlla la, Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu koy dogal ci jàmm. Day gis ni nag moom moo ëpp expérience booy yi, moo leen nangam, moo leen nangam. Mais nag bu jàppee ne nag moo mën Feugeula nag 1000% day nax boppam. Li mu war def rek mooy comme ni mu waxee bu njëkk rek, yàqamti moo tax dama teg sama ataaya, naxanteeg booy bi, jéem ko daan. Waru ko forcer, damay dafa war a naxanteeg moom pour daan ko, mais bu mu ko forcer quoi.
Macha Allah, noonu la ñuy tourner rek. Bi ñu jógee ci Alioune Seye, yaakaar naa dem nañ Ngor tamit, nga fekk fa Feugeula, fekk fa waa écurie Ngor, nga ànd ak moom def ay séance d'entraînement. Mais dama yaakaar bi nga def ci Alioune Seye ak bi nga def ci Feugeula ba tey bokkul de.
Waaw.
Sama gis-gis.
Sorewul quoi, ndax bon li doon def mooy xam boo fekkee ay programme mu jàmbur dugg ci moom, doo yàq seen programme, ndax programme mu boo duggee ci weeru combat dafa am programme boo xamante ni waroo ko sax def ni muy xaw a yàqu. Li nga def mooy da ngay concentré wu xool li équipe bi am. Jour yi fa dem yëpp, man yi may tombé lay tombé ak jour physique. Mais ñu dem ànd ak ñoom ci physique bi, coach ne ma ñoom physique leen am, ñu ànd ak ñoom defal leen ay atelier, xool leen test, defal leen test, xool seen cardio, xool seen ay déplacement. Mais vraiment ah ñoom ñaar ñëpp kazaalika quoi, nice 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 nice. Mais comme que kële moo gën a oyof, moom dafa am xam moom la moom la privilégié. Feugeula moo gën a oyof, Feugeula mooy gën a gaaw. Kon nag Feugeula ci biir moom bëre bee xeex bi, moom dafa war a utiliser gaawaayam. Ndax gis naa ko mu takk naa takkante nañ gaa, gis naa ni vraiment mën na xeex quoi. Wax dëgg Yàlla mën na xeex, moom dafa war a privilégié xeex. Waxuma nag, waxuma deewoo, xeexu deewoo moom ku ne kenn mënul kenn, mais comme que am nga loo mën, am nga loo mën, na nay cokkaas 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 ba jéem a nax grand bi. Mais moom it bu mu forcé grand bi. Waaw, grand bi dafa yeewu. Alioune Seye dafa intelligent ci biir bëre. Alioune Seye nag dafa war a jël initiative, moo ko war a jël nag. Moo tax moo bëgg a percer, mais na jël temps am, jéem a doxal ak moom, xeex ak moom ba grand bi uyu ko, grand bu oyofee mu jiwaat ak moom. Waaw, jéem ko déséquilibré, jéem ko daan.
Man gis-gis bi ma ci am, une fois arbitre na prip, Feugeula day dox ci kaw Alioune Seye pour xeex ak moom, mais Alioune Seye day daw buub tànk yi. Feugeula une fois mu ne dama ko fiy duma far fos, dox ci kawam, Alioune Seye buub tànk yi, dajeeg tànk yi, la moo fa mën a xew?
May la Feugeula dafa war a xeex, mais xeex boo xamante da koy organiser. Su waree jam mu jam, su waree taxaw mu taxaw, su waree riposte mu riposte, su waree taxaw mu taxaw. Ndax il suffit que mu ñëw rek jël benn benn yoon rek ne fii laay jaar. Alioune Seye dafa intelligent, moom laa lay wax, dafa yeewu de, dafa yeewu trop ci biir bëre, te du xale ci biir bëre quoi. Comme ñi muy bëreel nii du xale seen kanam, ndax moo leen xaw, moo leen jël tuuti ci làmb. Seetaan ay combat mu daan fa ay jële spectaculaire. Mais Feugeula bu Ngor li mu war a def mooy ñëw xeex ak moom benn loxo ba mu jar xeex ak ñaar loxo, mu doog xeex ak ñaar loxo. Mais moo jël initiative yi, xeex xeex, bu gisee bunt nag mu dem. Mais wax ma nag mu xeex dëggal boppam, xeex fii, dóor fii, góor loor fii, kii joow kii joow, ku ne mën nga dóor sa morom, mais na ko organiser rek, organiser dina gis bunt.
Ci wàllu doole, ndax xale la ak mag comme niñ ko waxee, donte Alioune Seye lu magee Feugeula mën na bañ a bari ci làmb, mais xale ak mag la, ñoom ñaar doole mën na feeñ foofu, ku ëpp doole.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la Alioune Seye moo ëpp laf, moo gën a diis tuuti, mais kee moo gën a gaaw. Kii ci biir diisaayam tuuti ci la koy war a jàpp ko, ñu bëre ko benn benn. Alioune Seye day avantage, mais Feugeula dafa war a bëre ak moom tak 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 tak, ci gaawaay la war a bëre ak moom, dóor ko rek, waa ji fay mu ne ko cas bëtt ko war ko ndoog, wala mu ne ko cas jël tànk bi weñ, wala jël tànk bi xool moo xam ne mi lu koy naka la mën a bëree quoi. Moom bëree moo xam, mais dafa war a nekk lu gaaw, ndax gaawaay rek doole la fëkk, gaawaay doole bu garaaw moo nekk ci biir rapidité. Mais tamit tekk moom ponkal mën a tekk taxaw gën a jàppanteeg moom, te mu xaw la gën a diis tuuti tamit da koy éviter. Mais Feugeula bu Ngor moom dama ne ko mu gaaw, lu mu gaaw doyul ci biir xeex bi, ci biir bëre bi, ndax it am na nu muy xeexee moom, waa ji da koy war, day juwàlloog moom jaar ci suuf eggali ko. Waaw, li nga wax noonu mën na ci am de, bu toppee xeex bi trop rek Alioune Seye da koy war.
Léegi ñoom ñaar, kii dugg Ngor am fa ndam, waa Ngor yëpp bootaat la ne la demal fayul ñu, mais boo waree dem di fayu ji, est-ce que fayu bi dina yomb ci mag mu muus?
Waa léegi loolu mooy furli wala mer ngembu. Normalement man loolu daf may neex ci écurie. Man tey man su ma bëreeg nit, su ma bëreeg nit mu daan ma, man yow ku ma bokkal écurie wala nga nekk sama nit, damay bëgg nga jëlal ma revanche, daanal ma ko. Ndax fu mu taxaw ne daan naa Papa Sow, jëli ne ko maa la daan, bu baax da lay may jàmm. Mais nga ñëw si écurie bi daan kii, daan kii, daan kee, après xas lay nekk, xas lay nekk. Danaan comme Ñaan maam Boy Bambara amoon na xaw ma ñaata jabar Faas noonu ko tuddee woon. Wala nga dégg ñu ne la Modou Lo mooy buuru Faas wala mooy buur waa Pikine.
Comme ni mu nekkee seefu Pikine rek.
Exactement, yooyu nag.
Ngay nekk seefu.
Waaw, tey ji nag waa jàmm, waa Ngor ñëpp dina war a conseil booy bi nekk ci ginnaawam, ndax mu jël leen revanche ci kaw, revanche boo xamante ni moom la daanee Siteu bu Ngor. Feugeula bu Ngor dafa war a ñëw def tout pour daan Alioune Seye.
Ñoom ñaar ku ci daan fan la la mën a yóbbu?
Waaw, non, ñoom ñaar ay mbër lañu. Tey ku ci daan mooy dem nga sa yoon. Xam nga làmb ji léegi dafa amaat beneen tournure. Tey jii ku ci daan mën nga bëreeg Diop 2, mën nga bëreeg keneen, mën nga bëreeg keneen. Ñoom ñëpp ay naataangoo lañu. Man pour man booy ay Feugeula bu Ngor yi, bu amee victoire da leen dugal ci combat bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, ay ñoom semaine yii di ñëw, ay ñoom Ibu Afé ñi ngi génn, yëpp ay combat, ay combinaison yu neex ak noonu.
Kon yow ni nga waxee mooy Alioune Seye Junior bu daanee mën na yéeg ci kaw tuuti, mais Feugeula bu daanee moom, Feugeula moom ay revanche lay bëre, ndax Diop 2, Alioune Seye moo daan Siteu bu Ngor, Diop 2 moo daanaa Siteu bu Ngor, kon moom ci revanche la jëm.
Moom bu daanee nii, bu daanoon tey dimanche taxaw taalal loxo Diop 2 day jaadu. Waaw, bu taxawee ne Diop 2 dina war a bëre, day jaadu.
Te kii yëmbal la dëkk. Kii tamit yëmbal la dëkk.
Day jaadu, day jaadu. Kii danaan ko maa daan sa doomu ndey, kii ne ko maa daan sa doomu ndey, ñu bëre, mu nekk combat bu neex, combat bu jaadu la. Waaw, Diop 2 bëri na ak xaw ma vainqueur luy xew dimanche. Ñu ne comme ça Feugeula bu Ngor daan na. Combat bu neex la. Alioune Seye mi bu daanee mën na bëre jeeg beneen adversaire u Diop 2 wala keneen. Combat bu koy may xaalis. Combat yi bu tasee ñoom ñaar ku ci daan semaine yi di ñëw ak combat yi jot a tasi, bu tasee da ngay am combat bu baax bu am xaalis. Loolu laa gis de man. Ndax saf nañ xorom, ay mbëru làmb lañu. Waaw.
Am na solo, macha Allah, maa lay jaajëfal bu
baax. Jaajëfal Baye Djily, di wax gars yi nag wax yombul, mais bon, ñu ngi tub tey jéglu bu dee am na ci ay wax yu débordé, xam ne rek bëgg mu baax la quoi. Jaajëf waa Jàmbaar News.
Jërëjëf.